Seck soirée la boo xam ne def na ko njàpp di fecckat yu Sidi Diop ñëw ca seen ba fecc ba pare ñaan ko oto. Waly na ko sa patron jàmbaar la, yaa ngi ci yoon ni, moom mi ngi ci yoon ni. Njàpp ne ko man ci aar bi ñaari papa laa ci am, muy yow ak Sidi. Waly kott ko ne ko yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen. Sidi Diop nag ëllëg ga tontu na ko ne ko man ku bëgg fiis na ko wuti, man fiisoowu ma kenn. Sama fiis xaw ma Omar Diop, Omar Diop mooy sama papa, moo ma rayal xar tudd ma nangam ak nangam. Tontu woowu nag ku dégg ñi dégg xam wax xam nañ ni Sidi daa wax ak Waly directement ne ko du ma sa doom, respecté ma, sa nawle laa, woykat nga mooy woykat, da ngay fay say employé, may fay sama employé.
Ah waaw.
Soo ma bëggee baayoo di nga baayoo ñi may tëggal ñii yëpp. Maanaam Sidi Diop daa jox xar bi baaraam Waly ne ko sa yii ngay def arrêté ko. Ban jàngat nga ci am?
Ñëw yaa ci ñamale bii.
Cub.
Non, mais man xamal lan laa si gis. Sidi Diop dafa wax ci olof ba ci digg bi.
Waaw.
Mu wax ko français.
Ci naka?
Xam nga Sidi dafa wax ba wax ji xaaj. Mu tontu wax ji. Te yéen bàyyiwu leen si xel quoi.
Muy ban?
Xam nga Sidi Diop dafa ne loolu waxin la rek. Boobu la njëkkee xam nga.
Waaw.
Waaw, mais suma mag la. Yaa ngi dégg. Xam nga foofu bu fa yamoon. Yaa ngi dégg. Mooy wax ji bi mu wax ba mu xaaj.
Waaw.
Mais bi mu xaajee dafa tontu beneen xaaj bu njëkk bi nga xam ne moom moo ko wax. Xam nga lan la wax? Dafa ne man Umar Diop mooy sam papa. Ku bëgg fiis na nga ko wuti.
Waaw.
Du dëgg. Léegi Sidi Diop moo njëkk a taxaw plateau Waly ne Waly yaay sam papa.
Loolu kañ la woon?
Yàgg na, man kay maay vidéo bi.
Vidéo boobu dama ko tegal ngir Yàlla, man vidéo boobu aw ma ko de. Maa ngi koy wër de.
Moom mu ngi nii, mu ngi nii ak man. Ma wax la benn affaire. Le moo yaay sam papa.
Si loolu moom moo ko mosoon wax.
Waa xaara xaara rek, xaara xaara xaara. Xam nga booba dafa yàgg.
Da yaa wax loolu.
Waly Seck mënta jur Sidi Diop. Mais bu fekkante ne nee na ko Waly Seck sama mag la. Xoola sa mag du sa mag, sa baay la.
Ci naka?
Loolu sax dañ la ko wax, dañ ne la tey jii boo nekkoon cib dëkk, yaa ngi dégg? Sa papa génn àdduna, nga ne sama papa bu doon dund naa ko defal lii, naa ko defal laa. Sa mag di dund, sa baay bu doon dund du la gis. Sa mag sa baay la.
Waa léegi ñoom lan moo waa ñëw.
Xaara xaara xaara, koo magoo rek sa papa la. Man de sama mag bu góor sama baay la pour man.
Mais ñoom waa ñëwal, waa ñëwal, waa ñëwal, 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 ñëwal.
Yaa waa xaara, maa ngi ñëw, xaara, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Léegi le fait que Sidi Diop ne ko non, munoo ma jur, Omar Diop mooy sama papa, nangam nangam. Xam nga Sidi Diop bu demee ba toll fii mu toll di présenter papa mi ngi tuuti quoi. Te ba pare Waly lan la wax njàpp? Dafa ne ko yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen, parce que kon loolu ba tey taraanga la, taraanga la def. Am na wala amut?
Bàyyi kii ñëwal.
Xam nga loolu taraanga la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais léegi lu ci indi njàpp tamit bu demee ñaani Waly oto.
Waaw, doo ma njëkkee ci njàpp avant ñu ñëw Sidi sax.
Waa xaara xaara, Waly njàpp bu demee ñaani Waly oto. Yaa ngi dégg? Xoola lenn am na. Fi mu nekk kenn waxul ne joxuñu ko wala dara. Waaye yow du gis nga njàpp du.
Waaw.
Gis nga njàpp bu baax.
Waaw, may sama waay la.
Gis nga Arma gis nga ko.
Gis naa ko, waaw.
Gis nga leen ñoom ñaar.
Ñoom ñaar baax.
Xam nga pombiteer du moroomu new.
Waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Waly demul fële, Arma demu fa. Du dëgg. Arma gisoo ko fa de. Da nga faa gis Amady Badiane mun ñëw ci ñoom.
Gisuma ko fa. Déedéet, gisuma ko fa.
Mais ñoom ñoo ñëw. Kon ku sarmat yaa ko fekki.
Wax nga waxi wolof de.
Waxal rek. Ba pare Waly ñoom luñ ko ci wax tooñ ko. Am na wala amut? Comme li Waly saxoo mooy ku mu gis ci ñoom teral leen, ba tey mi ngi jàppale Sidi. Bu jaaroon yoon dëgg, Waly bu yëkkatee oto jox ko njàpp, Sidi dafa war a wax Waly merci. Am na wala amut?
Mais bu fekk xaaral xaaral xaaral
Lu tax Sidi naan Waly
Waa xaara xaara.
xaaral, bu fekkee waalee jékki-jékki rek woo njàpp jox ko, mais non pas njàpp ñaan.
jox ko dem taxaw ci chaîne bi
Waa noonu, waa xaara ma waa xaara.
Njàpp daa ñaan.
ñaanaat,
Booy ma wax la dara.
May ma ñëwal.
dem ci chaîne bi ñaanaat.
Soo bi aar xaara xaara aar li ñuy def noonu ci xoola ci kaw seen bu ñu léeg-léeg ñu jiin nit jiin bu metti.
Il a demandé.
Yaa ngi dégg? Ñu mu yëkkati xaalis maye. Est-ce que xam nga way nit ci kaw seen ba pare may ko xaalis, loolu Waly Seck moo ko fi indi. Bu njëkk ba ku la mës a way day yaakaar ci yow dara. Noonu la daan demee. Waykat yu njëkk ya ku la mës a way day yaakaar ci yow nga jox ko xaalis. Moom dalay way ba pare yëkkati xaalis jox la.
Effectivement.
Gis nga Sidi Diop fekk bàyyiwul xel ni Waly Seck magam la. Te bërki démb moomi bi mu génnee àdduna way bu daw yaram la way si moomi.
Loolu rek mooy preuve ni magam la.
Am na wala am?
Waaw.
Déedéet déedéet. Ko xam nga tey Sidi Diop li muy woote kon wuyoowu ko.
Ci naka?
Bu mu nee way moomi way boobu ba jooy ci Waly, li mu wax aayul, ne ko yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen.
Waaw, bu dul Papaam di tax mu ko naan
Yaa ngi dégg? Xaara xaara. Yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen. Soxna Aïdara, Aïdara fu muy jaarale Sidi Diop amul, munu ko jur. Kee day wax rek pour rafetal. Man mii léeg-léeg ma gis ko xam ne munuma papa, mu ne ma mais sa papa laa. Ma ne ko d'accord, xamoon naa sa papa.
Waxin.
Ma waxin la, comprendre ngi li ma la wax. Mais tontonte bi, dama lay wax benn affaire. Est-ce que xam nga bu ci tontonte bi dañee, ñoom amuñu cassette. Oui, tontonte bi mooy seen génne cassette ñoom.
Est-ce que duñ ci waaj a génne single sax?
Déggoo ma, dama ne.
Du ma fiisu kenn.
Dama ne xaaral ma wax la. Xam nga Waa déglu ma fii booy ba ma pare.
Gis naa affiche bi de.
Dama ne xam nga Wally Seck day génne cassette di way. Am na wala amut? Am na cassette bu bees. Am na wala amut? Ñeneen ñi nag boo roccee tontonte bi amuñu cassette.
D'accord naa.
Booy rocc tontonte bi ñuy daanu.
Waaye léegi ma laajte.
Yaa ngi dégg?
Léegi la moo tax bi léegi?
Ñoom man sax man damay bu yàggee dañuy foog ni ñoom dañuy yónni kenn pour kooku dem collage pour affaire bi def benn bruit quoi. Xam nga Sidi Diop bu doon man la dootuma tontooti. Est-ce que xam nga lool? Ñaata yoon ñi ngi génn ci yu demee nii mu ciy tontu muy def effet bu mel nii. Lii xanaa am loo Sidi kii waa kër Waly Seck.
Waaw.
Ñiy topp Waly Seck ak ñiy topp Sidi Diop ñoom ñoo war a sori yooyu, mais Sidi dafa war di jege Waly parce que kenn ku si nekk dafa am xaalis bu la sa moroom war a may.
Waaw.
Parce que diwoo Sidi Diop ak Waly Seck àdduna bu xar la. Mais bu si le fait que Sidi di génn di def communication bi day gën a sori Waly. Moom mooy def, moom mooy jouer li koy sori le Waly. Mais tey jii xoola boo faraloon Waly Seck toog fii di waxal Waly Seck ay baax baax nangam nangam, wala mu jaral la nga xas Sidi Diop, loolu est-ce que mun naa tax Waly Seck ak Sidi Diop bu ñu waree daje duñ daje? Mais le fait que Waly Seck génnee ci gémmiñu boppam, Sidi Diop génnee ci gémmiñu boppam, da leen di tax ñu soriante. Nit ki boo ko bëggee sori del génnee ci sa gémmiñ loo xam ni bu la fa nit gisee ne la loo waxoon.
D'accord.
Waxa rek.
Léegi
Xam nga pa benn Sidi Diop damay bañ lii dal ko. Dafa am benn paa boo xam ne dafay musa yore benn mbaamam. Mbaam mi di bañ, mu yóbbu mbaam mi ba mu yàgg rek mbaam mi bañ bañ a kii, mu liggéeyloo mu bañ, mu yenu mbaam mi ba ci kaw rek dóor ko suuf ne ko incha allah dootoo fi lekk dootoo fi naan. Yow sayee paa bi tourné rek fekk dafa am benn këram goo xam ne dañ ko waroon a jox tonu ciment moo koy àggale, ñu may ko tonu ciment. Paa bi jëlaan mbaam mi takk ko takk ko ba mbaam mi àgg, mu yéeg ci kaw mbaam mi ne mbaam mi Ali, mbaam mi ne ko ngani, mu ne ko Ali nga naan ngani, mu ne ko waaye ngani nga naan Ali, loo waxoon, loo waxoon da nga ni dootoo yéeg sama kaw. Moytul mu dal Sidi. Sidi xale la, Waly moo ko mag. Xoola Sidi moo mun a gañe ci Waly, mais Waly amul lu muy gañe ci Sidi.
D'accord. Yow waaw waaw.
Xam nga ndax lan? Xam nga ndax lan? Jiitu bi mu ko jiitu ci aar, présenté ko peuple bi, loolu na ko suuraale ba pare. Sidi Diop su ma jege woon Sidi Diop, xoola nii laa koy jëlloo nii noppi.
Noppi rek. D'accord. Mais Jimbori yow.
Xoola bu ñëpp ñaanee, yow nee nga doo ñaan, am nga sa baay, téyel sa baay.
D'accord.
Am nga sa oto, téyel sa oto. Yow doo ñaani, bul ñaani.
D'accord.
Mais du ma ñaani, kenn du ñaani.
Jimbori.
Te njàpp nga xam ni P2 bi la war, foo ko gis tànk yi mel ni ku sol kawas moo yay ñaan oto. Oui.
Daa sonn.
Yaa ngi non bu xam nga man mii de bu ma xamoon foo xam ne bu ma ko ñaanee oto mu may ma, ah booy ma dem ñaan ko oto. Oui.
Mais Jimbori yow.
Waaw.
Ameth Thiou fii la toog ne Waly Seck papaam laa, nga ni Ameth Thiou waru ko wax. Tey jii Waly Seck taxaw na Sidi Diop papaam laa, nga nangul ko ko. Foo ko teg?
Waa kay léegi toogal ma wax la. Xoola waa toogal ma wax la.
Man kay toog naa bu yàgg.
Wax bi nag kaay ma waxaat la ko. Dafa ne Waly Seck man baayam laa wala du noonu, bëgguma ci woon dellu parce que dafa loolu dafa nekkoon dossier yoon, parce que dafa dem defar plainte. Waly Seck man baayam laa. Man mani ndax Waly Seck dafa génn ne ko doo sama baay?
Waaye waa kër Waly génn nañ wax ko.
Waa déglul, man laaj ma, man waxuma waa kër Waly.
Mbaye Si Ndiaye taxaw na kaw seen ne nañu bàyyi Waly mi ñuy bàyyoo.
Waa booy xam nga yow da ngay jaxase ay wax da non déglul.
Ah, waa kër Waly la di Mbaye Si Ndiaye.
Non mais may ma ma tontu li nga ma defal nii ñi may déglu pour ma leeral ko, parce que da nga ni ma yow léegi-léegi nee nga Sidi Diop, yaa ngi dégg, mooy papay Waly, te kële nee na Waly maay sa papa, nga ma taxaw si fii weddi ko.
Waaw, ñëwal.
Loolu il faut nga laaj ma ko ma tekki ko ñu doog a avancer. Xam nga mooy lan? Xoola dama ne bu fekkante ne mooy papaam, est-ce que xam nga ki ngay nekk papaam kan la? Loolu laa la wax. Nga ne ma kan la, ma ne la ki nga ànd ak papaam dox ndayam, te xam naa ni moom coon du moroomam. Loolu laa wax.
Mais ñi naan sa xaritu papa sa doom papa la.
Non, déggoo ma, Thione Seck du xaritu Ameth Thiou, mënuñu ànd. Xam nga Thione Seck yow, Thione Seck ñun ñii suñu baay la, am na wala amut? Thione mënul nekk sax suñu mag, yaa ngi dégg? Waaw, loolu laa ko waxee, loolu olof moo ko wax. Ki ngay nekk, xam nga bàyyele kan nga koy def, xam nga ko bàyyele, xam nga kan nga koy def? Sa doom.
Waaw.
Ki nga xam ne bi ngay jël yaayam, yaa yow yaa àndoon ak moom dem jëli yaayam indi, buy sëyi da nga koy bàyyele, parce que kooku mën na ko yedd, parce que mën na ko wax sa yaay de, maag sa papa ñoo àndoon, ma dox ci lii, ma dox ci lii. Loolu laa wax ci version boobu. Mais bii Wally waxul ne diw mii man maay baayam. Kee dafa wax mu daan ne ah, yéen ñaar ñëpp maay seen papa. Kee moo weddi, mais kee waxeewu
D'accord.
Mais bu dul papaam mën na taxaw ne du sama papa.
ko. Waa xaara, déedéet, Wally Seck mënul nekk papa, mais Sidi moo taxaw ci kaw chaîne ne ko yaay sama baay.
Ah, man vidéo boobu gisuguma ko de, anam?
Mu ngi vidéo baa ngi nii.
Doo ma ko tegal ngir Yàlla nag.
Non, fii laa koy teg.
Ah waaw, ma xam preuve kay, ñëwal jox ma.
Vidéo bi kay, vidéo bu yàgg la, mi ngi nii.
Waaw, jox ma.
Wax dëgg Yàlla, comprend nga li ma la wax.
Man kay lépp fi lay leere Feeling Dakar topp ka, parce que gars yi ñu ngi koy wax ci réseau yi, mais man gisuma ko. Gis naa gars yi génn beneen boo xam ne Wally ak Sidi ñoo nekk ci kaw chaîne bi di wéy, Mais Sidi newu
Non, loolu xam nga loolu.
Mu ne ko yaay sama papa.
ko yaa sama papa. Waaw, waxu ko boobu, dégguma ko.
Xam nga loolu pour mu
Bu dee Sidi moo ko wax moom, Sidi.
Ñoom daal, ñoom ñu nekk ci Sidi, xale yi daal ñoo war a gëm seen bopp te bàyyi yenn façon yi ñuy def.
waa xaara loolu. Waaye déedéet, ñoom sax lii
Sidi ak Wally amuñu benn problème, mais ñoom seen bopp
ah, Sidi de bu continuer di wax lii dina sori frère am de. Bu doon maay man maay moom.
dana sori lan.
Xam nga tey Wally Seck kiyam la, frère am la.
Waaw.
Bo bu moom li mu njëkk a wax daan ne ah, loolu sama grand frère la, loolu wax la rek.
Leena Fall, merci.
Bu doon man la ma yem foofu ah. Bu doon man damay yem foofu ah.
Aminta Diop, jërëjëf, jërë ngeen jëf Aminta.
Man foofu rek laa yem.
Abbas Kiliam, merci beaucoup. Fama Kassé, jërëjëf.
Mais du ma si wax leneen quoi, lu ma nit di
Papis.
Non, mais
Aminata Diop,
kiyee.
lo moo Jimbori, loolu nekkul nit koo xam loo xam ne tey jii dañ ciy teg daan ki nga xam ne moom mooy waa kii Sidi Diop wala dara.
jërëjëf. Leena Fall, ñu ngi lay nuyu. Indi ma xool. Waaw, bii laa wax, bii dégg ma woon mu ne bàyyi de bii, mais bii laa gudd ak son bi nii, droit d'auteur la, garaaw nañ ko.
Xoola, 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 ma wax la benn affaire.
Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Xoola, ma wax la benn affaire. Xam nga lan la?
Waaw waaw
Yaay sama père taxul muy muy père.
waaw, dëgg la, mi ngi mel ni comme man rek, man la père Jimbori papa. Waaw, loolu la rek.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Yaa ngi dégg, man am na sam benn boy yam bib la tudd, rappeur la.
Mais père la lay wax,
Danaan père Jimbori, fu mu dem ci émission danaan Jimbori sama père la. Ku ma woo tamit ma ne ko sama père sama doom la.
jeex na. D'accord.
Keroog biñ ko invité Walfadjri, gis nga ko, dañ ma woo directement. Ma wax si wax bu rafet. Mais dama lay wax benn affaire, Sidi Diop na moytu di sori Wally. Oui, xoola, ma wax la dara, ñiy coow yëpp, à part ñiy coow yëpp, est-ce que dañoo musique? Xanaa am la Wally Seck, yaa ngi dégg, Wally Seck ak Sidi Diop.
Non, moom mu sori Wally ak mu jege ko yëpp, man loolu amul important, parce que Wally Seck dafay utal boppam, Sidi Diop utal boppam.
Non, déedéet, déedéet, musique.
Kon ñoom ñaar war a ñuy jegante wala ñuy àndandoo ak di jegante, c'est pas forcé, parce que showbiz la.
Ngoone, xaaral ma wax la musique. Waa ngoone, xaaral ma wax la musique nag, xoola musique.
Kee patron la, kee patron la rek.
Kase la, kii patron la, ci leader la ci fi mu nekk.
Waa léegi,
Wally Seck leader la, Sidi Diop leader la. Xam nga lan moo bon?
waa xaaral
Dañu naan ñoom ñaar dañuy fexe ba seen diggante na rafet.
Non, du loolu sax. Sidi dafa jàpp ni Wally, déglu baax, Sidi si wax ji man li ma dégg boobu, Sidi dafa jàpp ni bu ay waa kër Wally ñëwee ci kër Sidi, Sidi da leen di yëkkati.
Waaw. Waaw.
Te bu kër waa kër Wally Sidi demee ci Wally, Wally da leen wàcc. Sidi loolu foofu la waxee, dégg leen, am leen ak dégg. Nee na moom ay waa këram bu ñëwee fee dama leen di yëkkati, kon moom warul wàcc samay waa kër.
ma wax la dara.
Waaw, waaye ay waa këram ñoo tooñ seen bopp, ndax ñoo fa
Xoola,
Ñoom it yemuñ, yemuñ de.
dem di ñaanaatu. Nday Jaay Banaya ñëw taxaw naan léegi maa ngi fii, te Wally woowu la, kenn woowu la.
Maa ngi fii kee naan oto
Njàpp demaat fa ñëwaat di ñaanootu. Ma ne la Wally tooñul, Sidi tooñul.
tooñul de, Wally deful dara bilaay Wally.
Ñoom noonu ñoo war a am seen fulla ak seen fayda, am seen personnalité. Loolu kese la. Ndax da ngay fecc, da ngay liggéey. Boo bëggee yow tey ba sentir, bàyyi ci Wally Seck, bàyyi ci Sidi Diop, toogal nga wax koog Sidi, mais pas dara ne ko xool naa ba xool, waaye nag sama grand nga wala dara, mais damaa bëgg a démissionner. Nga dem gis Wally Seck këram wala feneen, nga toog ak moom ne ko damaa bëgg a intégré, ma ñëw liggéey ak yow.
Voilà, waaw, léegi waaw kay bëggoon naa laaj, mais ñoom comme ça ñaan bi ñuy ñoo xaaral, ñoom ñaan bi ñuy ñaan Wally, ñoom dañoo foog ni buñ ko ñaanul directement ci scène bi Wally du leen ko may.
Ñu xëy gis leen mu rafet. Waaw.
Wala nga dem ba kër Wally wala ci scène bi noonu, mënoon na woo Wally ba mu ñëw mu dégg ko ci nopp sax ne ko nag maa ngi wàcc dem, boobaa coow li yëpp doom.
Non, moom tey bu bëggoon gis tey Sidi Diop, su bëggoon gis Sidi Diop de, dañ naan boo ñaanee public léegi nag après Wally day des ak téléspectateurs yi ñu doon seetaan, danaan kon ko public la ma ñaanee rek naa ko may dóor la.
Wala ñoom la moo tax ñaan public bi day gaaw, affaire day gaaw. Ah, dóor la daal, yooyu dóor la
Su ko defee su ma mayulee nit ñi xam ne Wally du maye nangam nangam, ba pare am na benn
ah ah
ñu tëj. Waaw
chantage bu ciy jóge.
xoola, xoola, ma wax la dara.
waaw.
I lii rek la waaye.
Xoola, barki Seexuna Ahmadal Tijaan Maxtoom, li ngay gis ci kaw Wally di ko joxe, li muy joxe ci suuf moo ko ëpp.
Kon gars yi dana ñaan ci suuf nag.
Non, déglu ma, déglu ma. Xam nga man su ma la waxee di nga gëm, di nga gëm bu baax.
Waaw, yow boobu waaw, ma gëm la. Waaw waaw waaw
Wally sexalu ma lem de, bu defee lu mu war a def dama la koy wax. Mais booy, xam nga lan laa lay wax? Njàpp dafa ne ko après boo paree dinaa la déy, wala du noonu?
waaw.
Wala après mu wax moom mu wax ko Waly Seck. Waly Seck ak Sidi Diop, xam nga lu tax ma ne la waruñu soriyo.